Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, te ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diina yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñu nekk ci prison yi, yàlla na Yàlla jàppale ñu génn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm tey joxe jàmm, yàlla na ko joxe fépp ci barke Serigne Touba. Tarkalla rek ni ma koy waxee rek, xaw ma lépp, mënuma lépp, damay jël li ma am indi rek, kay indi li ma am, ñu bokk waxtaan ba jubóo tuwaar fa kàlla. Ba tax na tey may ñëw di waxtaan ci wor. Tey thème bi wor la. Tey ci wor lay waxtaan. Est-ce que kóllëre mi ngi am ba tey wala amatut? Am na ñu ne kóllëre ngi am, am na ñu ne amatut. Daanaa dégg nag tamit ñu naan fa ndox daan taa démb, ku fa dem fekk fa tepp tepp. Loolu dëgg la. Boo ne kóllëre amatut, am na ñu koy weddi, waaye bareetut nag. Am na ñoo xam ne nañ meloon démb, dara du tax ñu changé ko. Kañ jàppoon démb, dara du tax ñu changé ko. Waaye am na doomu aadama xam dañuy war kóllëre amut, bareetut. Du ma ne amut, waaye bareetut. Tey ci kóllëre laay ñëw, lu ci waaye xam na ci wax. Man ci sama gis-gis dama naan am na, waaye bariwut. Boo compté tey 100, 20 ci am kóllëre, 400 yëpp kenn amu ci dara. Ndax lan? Wor. Xam nga li gën a yàq lu baree bari ci société bi ñu nekk nii, wor. Kóllëre bareetut. Jabar day wor jëkkër, jëkkër day wor jabar, xarit day wor xaritam. Fan la kóllëre ne? Xarit dëgg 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 mooy ki nga xam ne bu sa bët xonqee bëtam xonq. Xarit dëgg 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 mooy ki nga xam ne sa naqar mooy naqaram. Xarit dëgg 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 ki nga xam ne mooy sa gàcce mooy gàcceem, ku koy xarit. Waaye xarit bi nga xam ne soo ko waxee sa problème balaa ngoon fekk ko feneen, loolu du xarit. Kóllëre dafa am koo séqal àdduna ak lu mën a xew nga xool kóllëre. Waaye kóllëre bareetut, kóllëre bareetut. Wor yàq na àdduna, wor tasaare na lu bari. Dañuy wax mbon geek ay di mbon gi am ci réew mi, mbon nangam. Wor moo bari. Bu fekkoon ne tey nit dangeen di ànd, bu dee ci jëkkër ak jabar, nga xool ne kii kat am na fu ñu jaar, àdduna lu neex moo war ko, kon lu ñaaw du am seen diggante. Bu fekkee ne xarit ak xarit la, nga ne sama xarit bii de yàgg na noo ànd, am na lu jaar suñu diggante, lu baax doo ko mës a wor. Waaye fu loolu am léegi dañu ni da kóllëre amatut, war moo ëpp léegi. Jëkkër ak jabar yi, dangay ànd ak sa jabar ngeen jaar fu ne, nga xëy war ko ndax beneen jigéen, bari na. Dangay gis jabar tamit ànd ak jëkkëram xëy war ko ndax beneen góor, bari na. Xarit noonu, àndandoo yi noonu, war gi. Waa léegi ana kóllëre? Nee naa leen as gor su goree, bu rëbina tijjee du naan sebet, ndax bu rëbina tijjee day rus. As gor day gore. Te li ma gën a soof nag ci jamono bi, dangay gis koo xam ne day war nit, nga di ko xam la maa tey, ngay yedd nit naan ko ay yow diw fi ngeen jaar nangam ak nangam, waroo woon a doxalee nii, mu ne la maa tey. Dangay naan mag mu rus maa tey la koy fajee nag moom, ngeen baal ma. Waaye ku war ba déwén mu jig la, dañ la ko jiñ. Mag ñee ko wax, du samay wax, laa ko fekk. Dañ ne ku war ba déwén mu jig la, dañ la koo jiñ. Te jamono bi ñu nekk wor yi dafa bari. Li gën a bon ànd ak nit te yéene woo ko jàmm, di ko wor, lalal ko ay plan dëgg sërëx yoo xam ne lépp wor la, te moom mu ànd ak yow jaay la ngorom, jaay la ngorom ba mu jeex, lépp mu jaay la ko. Mais yow sa lépp, yow sa plan yépp moom bu sottee mooy noo ko waree. Neen moytu wor. Doomu aadama day am kóllëre, di xool démb. Gis nga as gor feeg mu ngi xool démb, dina jomba def lu ñaaw. Mais xool démb ba bareetul. Waaw, ka nga gën a lebal lu baax démb, tey bu jekkoo dalay wor. Ka nga gën a mën a àndal mu ne ci coona, nga ànd ak moom ci ay coonaam, Di daw di ko jàppale, di ko dimbale, bu ay coonaam jeexee yow lay njëkk a wan gannaaw. Li ma leen di wax bari nañu ko dund. Ànd ak nit mu nekk ci coona, nga di ko jàppale, di ko xeexle, di ko dimbale ba ay coonaam jeex, mu xëy def la noonu yow. Aka bari kóllëre amatut fu mu am, amatut. Làmmiñ du lekk moroom jot a ñorut. Nit kenn du ko doyee. Nit bu fekkee dafa ànd ak yow, jàpp la te Yàlla tax, téye la te Yàlla tax. Man koo mayu dara, joxoo ma dara, te téye ma te Yàlla tax, mu ma gënal ku may jox pare te téewoo ma, faale woo ma. Neen fonkaat kóllëre, delluwaat démb. Mag ñi dañoo amoon kóllëre, di tuddante ay doom. Sa doom di takk soxna, nga ne ko demal jël doomu diw, ndax diw kat sama wëllëre la, yàgg nañ. Amatut kóllëre, bareetut. Wor gi mu ëpp ak wax ci. Koo àndal tey boo jekkoo war ko, yéeneenteetuñu jàmm. Ngir lan? Ngir lan? Dangay gis jigéen, bàyyi leen jigéen ñi ñuy xas, mu bëgg a sëy lool. Gis nga jigéen bu bëggut a sëy du dugg ci jëkkër, kenn moomuñu. Jigéen bu bëgg a sëy mooy dem di xool jëkkër di ci dugg. Nga gis ko bëgg a sëy rek te Yàlla tax mu dugg ci sëy, sonnal jëkkëram, daj ci jëkkëram lu jigéen mus sa daj ci moom, jëkkëram war ko. Bari na fi. Waxtaankat laa, damay dégg histoire bu ne sama yaram day daw. Nit dalay woo naan la sama jëkkër lii, sama jëkkër laa, dangay toog di jooy, doo ko ñemee tem. Am na ci yoo xam ne doo ko ñemee tem yow. Am na góor ñoo xam ne dañuy war seen jabar ba mu neex, bu seen jabar waxee ñu ne ko maa tey. Ay jigéen dañ lay woo naan la waxal ci sama histoire bi, dangay rus sax, danga naan ko waa dinaa ci wax, dinaa ci tem, waaye sax danga ci rus a tem, parce que ndeysaan na muy demee lay doon. Am na yoo xam ne boo koy wax sax dañuy defe ne dara la. Am sa jabar ngeen ànd démb yéen ñaar, mu sonn ci yow, daj ci yow lu ne, nga xëy di ko toroxal, nga xëy war ko. Te lu ci ëpp jigéen sa góor saa bi war jabaram rek, jigéen la koy waree, la koy jëndee. La mesure de parti te miñ may jox yëpp loolu lañ may jox, ngeen baal ma, loolu lañ may jox. Sama jëkkër dafa am ñaareel war ma, sama jëkkër dafa am ñetteel war ma, sama jëkkër dafa am ñeenteel war ma. Mais góor gu ne am nga droit am bakkaat, l'islam moo ko wax, du samay wax, waaye rafetalal. Am nga droit am ba ñeent, waaye ñi la Yàlla jox bu leen wor, bu leen sàggane, bu leen sànni. Waaye gis nga ko wor ba déwén mu jig la. E dama leen ko wax yéen jigéen ñi, te leen delloo seen bopp ca Yàlla. Xam nga tax ma leen koy wax nii? Ñi may waxal, ñi xam, ñi nga xam ne ñoom laay waxal, mooy lu metti rek lañ naan nit muñ ko, luñ ne kenn muñal lu neex, lu saf suukar kenn du ko mat ñu naan la muñal. Saa boo déggee ñu naan as gor muñal rek daa metti. Te Yàlla aji ko muñkat yi la àndal, ku muñ Yàlla dina la fay. Wax dama bëgg ñun jigéen ñi ñu bañ a topp góor ñi te muñ te Yàlla tax. Dëgg la nag dafa metti. Am na ku ma woo di ma wax benn thème, dëgg la metti na nga am sa boroom kër, ngeen ànd sëy ba jur seenu njaboot, mu xëy wan la gannaaw, jëndee la jigéen. E dafa metti, dafa metti. Mais if you don't have choice, looy def? Muñ. Soo tasee ñu ne buggut a sëy, soo demee ñu ne wujju waa ko tax a dem, te fekk demeewul noonu. Benn jigéen ñàkkul fayda ba wujj di ko tax a daw. Bari na nag ci jigéen ñi ñuy daw ndax wujj, waaye am na ñoo xam ne dawuñu ndax wujj. Ndax lu tax? Mooy góor bu leen téyee na mu leen war a téyee, jox leen cër ba mu leen war a jox, wujj du dara, wujj du dara. Nit la ngay nit rek, da ngeen di bokk nekk yéen ñaar. Te tarkala chaque jour moo ko naan cin bokkut safin, et bu cin bokkoon safin dooma yekkal du ma la yekkal. Xam nga metti na nga am sa jëkkër Mu takk beneen jabar jëndee la ko, ànd ak kooku wan la gannaaw. E neexul de, waaye nag dangay am fulla am fayda te muñ, yokk sa muñ, yokk say neex-neex, waaye def ba mu baax tarkal la, yokk sa bopp xol bu neex te xam ne cin bokkut safin. E bu cin bokkoon safin doo ma yekkal, duma la yekkal. Góor ñi moom na ma Yàlla baal ca ñama ko sañ a wax, seenu jeng daa ëpp doole. Dafa am ñoo xam dañuy jeng ba kërëb, jeng ba daanu. Am nga droit nag, ndax ku ne am nga sam awa gajaga. Waaw, ku ne am nga sam awa gajaga, waaye nag nanga respecté keneen ka la Yàlla booleel. Ndax jigéen ñëpp am ñeenti jabar, xol moom mënoo ci ñoom ñett, ñoom ñeent ñëpp mënuñoo yem benn place ci yow. Munu ne am nga ko ca gën a bëgg. Ña ca des nag Yàllaa la booleeg ñoom ñuy sa njaboot, suturaal leen, yiir leen, nëbbal leen, muñal leen. Xol ba nag ka ca ne moom yow xam nga ko, Yàlla xam na ko. Ndax sax jigéen ji juri doom dana jur ñeenti doom ba ñett, waaye am na koo xam ne moo ko cee gën a bëgg. Te li ñuy doyee wax ak jeng, ku gën ci yow nga gën ci moom. Ndax di nga gis góor dina am ay bari jabar, waaye day am ku gën ci moom lool, bëgg ko lool, teg ko fu ko kenn tegut, waaye du ko faale sax. Léegi am na ku ma wax benn affaire, mën na ko xañ na du neen, muñal. Ndax ni muy sëyee ki may wax nii moom, bi ma waxee man xam naa ni sëykat la, ku baax, ku jàmbaare, ku bëgg boroom këram, daj ci jëkkëram lu ne. Waaye jëkkër ji daa takkum ñaareel, wan ko gannaaw, ànd ak ñaareel ba. Ma ne ko lii bax ci biir kër yi te nit ñi mënuñu ko génne bari na. Jigéen ñaa ngi ci biir kër yi jooy ba nurootuñu nit, jooy ba kuñ jéggi seen ndox duñ ko naan, jooy ba goitre, jooy nañ ba cancer, ndax ay góor teg leen ko, ndax ay wor. Ànd ak sa jabar ngeen ànd yéen ñaar démb tey soog di ñëw, mu sonn ci yow, daj ci yow lu ne, nga am beneen jigéen fàtte ko, di ko yàq, di ko wax lu bon, doo ko seedalatu lu baax, foo toog waxal ko lu bon, mu toog ci biir këram jural la njaboot di ko jooy, nga defee na ndam la. Yàllay xëy rek dóor ko yat. Bu ngeen mënee muñ, Yàllay xëy fayul la de. Ndax lan? Yàlla xaartul weer bu dee, 15 fan lay fay. Goes around and comes around. Waaw, na ngeen yokk muñi, na ngeen yokk muñi, xam ne Yàlla aji muñ kër yi la àndal. Yéen góor ñi di leen fàttaliku démb tey am kóllëre, di leen fàttaliku démb, ki nga àndal démb lu bari mënoo ko woon. Ñi la bëgg tey bi nga mënee lañ la bëgg. Am na ñoo xam ne bi nga amul dara lañ la bëgg, tee la, yërëm la, nga am tey. Bari na ci góor jigéen ñi li ñuy jooy lépp lu bari dëgg la. I know it's true, but what we gonna do? Lan la ñuy def? Li ñuy jooy ñoom jigéen ñi di ko jàmbat di ko wax dëgg la. Sëy ak sa jëkkër ngeen nekk yéen ñaar, ah, mu am beneen jabar jëndee la ko, dafa metti. Mais lu ngeen ci mën dara. Soo waxee ñu ne wujjuwaa tax mu wax. Te nag li gën a metti li may wax chaque jour, soo amee wujju moom dootoo wax. Wujju moom boo ko xasee am, tëj sa gémmiñ ngay def. Ndax soo waxee ñu ne wujju bee tax mu wax, nga ne mbub ma ñu ne wujju waa tax. La Olof Njaay naan ku aj day bañ ko téen. Waaw, tarkal la. Góor gi denc ci gondal du bëgg ko sëgg. Nooy def bu ko nit ña déggee? Te nag ñu ngeeg seeni plan yoo xam ne ku ne góor baax na sa bàyyee tax te sa yaay waxu ko, ci ñi ma ko sañ a wax. Ñi ngeeg plan yoo xam ne ñooy def dara ba pare, ñoom góor bu leen nit ñi tuddee di leen yedd, waaw ba ma takkee sama ñaareel bi la xolam tàng, wala ma takkee sama ñetteel bi la xolam tàng. No, that's not true. Boo tegee say mbir ci yoon, teg ko ci yoon, awale ko fi nga ko war a awale, xol bu tàng du ci am. Ndax góor gu ne am na droit am ba ñeent nag. Te nee na naan jeeg bu ne yaa xam na nga wiccaxee sa bopp jën. Dama koy wax chaque jour, dama naa leen jeeg bu ne yaay sa aawa bopp. Man xam nga lu ma gëm, man li may wax, man fu ma toll, man sama gëm-gëm mooy gëwuma ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel. Man damay gëm ne chaque jour rek ama number one ci everywhere. Loolu lay gëm te moom laa gëm. Aw ma jotu ay time fii lii ak lii ak lii. I don't have time for that. Bu nekk nag am nga sa gëm-gëm. Yékini moo ko waxoon, gëw ma daanu, daan laa gëm. Waaye am naa gëm-gëmu ne gëwuma ay ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel. Damaa gëm ne ama number one for my husband. Loolu laa gëm. Bu amoon 10 jabar, I don't care. Man gëm naa ne rek maa ngi ci saa itam maay number one am. Jigéen loolu moo koy sàkkul boppam, dëgëral ko boppam.
Sa gëm-gëm la. Amal 17 jabar, waaye damay gëm ne man mi maay sa number one. Te loolu nga peese sa bopp, gëm ko. Wujj bu mu déranger kenn, bu mu la naqari. Neexul nag nga am sa yëf, keneen ñëw bokk ci, kenn bugg ko, ku sañoon ku ne la nga yor yow doo nga ko yor, waaye bu ci keneen bokkee nga am sa fulla, am sa fayda. Bu mu la tax a xaddi, bu mu la tax a gifab, gën a la sangu, gën a defar ba mu baax, gën a yokk sa jongama tarkal la, waaw. Waaye tamit am na ci jeeg joo xam ne moo wax ak ñoom, dañuy am wujju rek bàyyindiku, dootuñu cuuraay, dootuñu bale, dootuñu fóot, dootuñu defaru, dootuñu togg, dootuñu yekk, dañuy mer rek bàyyi seen bopp noonu. Déedéet, defal ba mu baax, yokk say xeeti cuuraay, yokk say dara bi weex, yokk sa jongama. Ah, ma dolli waatal leen cin bokkut safin. Nit dangay make up sa mind. Góor ñi doo leen topp ci li ñuy def, danoo selfish, li américain naan selfish. Góor dafa selfish, gëmul lu ko neex, boppam la gëm. Mais ñun jigéen ñi ñu am suñu fulla, am suñu fayda ak suñu dignité. Wuude nu mu la gisee na lay ëwalee. Gis nga góor bu amee beneen jabar nga bàyyandiku na yappax, wàcc sa soutien, say wen di lang, nga yappax yappaxi, dootoo defaru, dootoo gëm sa bopp, mel na yow dangaa daa am wujju taxut nga daanu. Jigéen ñu bari dañuy defee ne buñ amee wujju rek ñoom bokkatuñu, seen jëkkër nobatu leen, seen paawa daa no. You can, you have to be strong, dëgër, am sa fulla ak sa fayda, yokk say xeeti baax baax, that's it. Moo la ciy génne. Seet 3 weer yi njëkk yi kese la, bu paasee yaag moom a yem. Te lii nag góor sax amul nag ñaareel, nga ne ko may naa la ko, demal nga aaye ci moom 3 semaine wala 4, mu def fa benn semaine fëgg si waat la. Moo tax man la ci bokkut safi. Wala mu tëdd fa ba guddi du mën a nelaw, message di tàqarnaase, di daw, di la misère, wala ma di la xalaat. Am na góor ñoo xam ne fu nu fanaan te xalaatuñ seen beneen jabar, seen yaram du, seen xol du neex. Loolu ci jigéen gi lay doon. Am wujju bàyyee ndiku nañ jigéen ñi na ngeen koy bàyyi. Jigéen ñu bari dañuy am wujju rek, góor ñi dañuy wor, waaye jigéen ñu bari dañuy am wujju bàyyandiku. Waaw, dootoo cuuraay, dootoo bale, dootoo dara bu weex, dootoo togg togg bu neex. Pour lan? Yokkal say baax baax. Yow kay danga maa romb wuti sama morom. E damay gën a yokk samay baax baax nag ba nga xam may kan. Waaye gis nga bu amee ñaareel nga bàyyeendiku, da koy daal topp léegi nag bàyyi la yow, ànd jeeg moom. Waaye am na góor ñoo xam ne ba ñuy dee kun mën a takkit dinañ la wër si, fu mënti demit dikk. Waaw, am na jigéen ñoo xam ne ku leen tàmm ba tam tamal leen ba taamu leen, fu mënti demit dikk, demit dikk. Waaw, ca jeeg ba lay doon. Góor ñi ay workat lañ, ñun jigéen ñi nag am suñ fulla te réglé. Ci ñi ma ko sañ a wax nag, du góor ñëpp ay wor. Am na góor ñoo xam ne keroog ba mu takkee leen gën a fonk kañ fa ka fa njëkkoon a ne. Waaye nag nit yaay am sa fulla ak sa fayda. Gis nga suñu séyee man ak yow, nga takk jabar jeng ànd ak moom, dama lay bàyyi ak sa jeng te xam ne sunu borom gëmul na la wut. Waaw, gëmul na la wut. Bàyyindiku gi lay bañ ñun jigéen ñi am wujju bàyyindiku na ngeen koy baax. Ku ci amati wujju gën a la yokk say baax baax, gën a yokk xaritoog sa jëkkër, gën a yokk def ba mu baax. Waaye am na ci góor ñoo xam ne nag li ñu naan ku sa bopp toj sa xam-xam jeex, ku sa bopp toj sa xam-xam jeex, ku boppam toj xam-xamam jeex, kooku mënaloo ko dara. Xanaa du yéen a may dégg, jox leen ma nopp bu baax bi ñun jigéen ñi laay waxtaanal tey. Dama bëgg ngeen delluwaat dal, relax, defaraat seen jëmm yi, def ci seen bopp yi ndox. Góor ñi buñ leen toppee ñu cancer loo leen wala ñu goitre, jox leen problème mu goitre ba pare. Xoolal ku ci dee ba sa njaboot duñ ko faale, say doomay perte. Buñ la suuli jee ba ñëw, buñ ñëwee ca dëj ba, bu ñu robi jee ba ñëw, jengo ma jongo ma ja toog ca dëj ba sax ña ngi cay ges kuñ ca war a jëlaat. Waa xanaa déggoo leen ma? Kon ñun jigéen ñi na ngeen yeewu. Du may sëy ak sama jëkkër ba mu am beneen jabar du tax ma découragé mukk ci àddina. Damay dellu ci samay 18 ans. Waaw waaw, bagage yi baax yi damay def ba mu baax. Ku sañoon nee naa la la nga yor doo ko seer, doo ko bokk kenn. Ku sañoon boo amee sa jëkkër yow rek yaa ko yore. Waaye nag Yàlla nag góor lañ nag, Yàlla jox leen ñu am ba droit ba am kaat. Mais nag ku ko ci am, ndax dama leen koy wax tout le temps, xale bu ndaw bi am 18 ans Nga takk ko nekk ak moom, mu doon xale bu ndaw, jongama lool, amaguti doom, ngeen nekk yéen ñaar. Bokkut ak ki nga takk yéen ñaar ngeen bokk nekk, mu jur juróomi doom ba ñeent, ay weenam daanu, ah mu màgget, ah nga commencé nag bëgg a cee ci sa maayin changé nan sama màgget gi, sama lii, sama lii. Déggoo mag ñi ne nañ bala ngaa xam taaru jigéen mu jur juraat. Ji xale bi nga takk mu am 18 ans, amagut doom, demagut dikkagut, mënta yem ak màgget mi fi jur juróomi doom wala ñeenti doom toog, duñ benn. Waaye nag yow miy màgget yaay defar sa bopp, bokku la xool defe ne ah naan yii diw de moom, boo ko xoolee da ngay defe ne sax du mag, ci yow lay doon. Bàyyi leen di am wujj yéen jigéen ñi di bàyyindiku. Ku ci amal wujj yokkal say palaat yi weex tàll, yokk say dara bi weex, yokk say cuuraay, yokk sa wax ju neex ak sa joge, ba fu mu dem xalaat la. Góor am na noo koy téye nit bu mu dem dana xalaat ni sama jonga ma ja cay sama jeeg ba. Waaye boo ne yàpp yàcc yàccaral na mbaxalum tooy mu amul kaani amul poobar ndaw ga jaf. Neen góorgóorluwaat. Góor ñi moom dama leen a tegle nee, ndax ñoom dañoo mën a jeng mën a wor. Waaye tamit nag jigéen day def lu ñuy yengee ci moom it nag góorgóorlu. Li ma gëmul daal mooy jàpp góor gi liggéey koo liggéeyee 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 liggéey ba ay bëtam dootul gis jabaram, mu di la gis yow dong te jaroo ñaar dërëm. Da ngay gis góor ñoo xam ne dañuy topp ci jigéen joo xam ne barke Yàlla laa la wax, doo ko bëgg mindaan sa kër. Buñ la ko joxoon pour mu liggéeyal la mindaan sa kër, yow soxla woo ko. Góor ga topp ko nga jaaxle, fekk tayu ko ay bëtam la ñu lëmas, waaye bis bu xippee nga xam e lu la gàllaaj may tey bu subaa mën na la koo xañ. Waaye su tante xalaat xalaat lii laa leen indiloon. Wor neen sàmm kóllëre su seen digganteeg seen soxna yi, sàmm leen kóllëre, fonkaat seen jabar yi, jox leen seen cër, teg leen seen place, te xam ne àdduna day jeex, te lu waay def di nga ko fekk ci sa bàmmeel bee. Comme njaboot lañ lay laaj noo ko yoree woon, sàkkaa soxna, rafetal leen. Ñun jigéen ñi na ngeen am fulla am fayda, waaye ñu takkal la wujj nga misère, koo jéggam ndoxam du ko naan, ne ci ay problème, doo lekk doo naan, ne ci jafe-jafe yooyu nañ war a ba. Buñ la ko wutalee lekkil ba suur, naan ba man, defar saw yaram ba mel na la saf. Waaw, seetaan la ak moom, xam ne ku jubu yoon danga yegg baa nga dëpp. Maa leen may lii tarkal la fi may sottante xel ak xalaat. Dem leen di abonné sama page YouTube, ñu bu ko defee ñu yaatal waxtaan wi, di ko partagé te di ko gën a yaatal rek.